La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن خليفته وسبته أبي الأباس مولانا أحمد بن محمد التيجاني ورضا الله أتم عن وارثهما حقا بلا نزاع، سعادة الأنام وبركة الأنام، صاحب فائدة ربانية مولانا الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله الكولخي التيجاني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di sant Yàlla bu baax ci mu mayaat ñu am kàttan ak dundu ba tey ji ñu war a àggali suñu waxtaan dund ak jaar-jaaru Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye bëgg koo tëjee ci ñaar yoo xamante ni yu am njëriñ la ci wirda Tijaani wala ci tariqa Tijaaniya, te mënuñoo wax tariqa Tijaaniya bam jeex te ñaar yooyu duñ ci dugg, duñ ko xamal nit ñi. Cheikh Ahmad Tidiane keroog waxtaan nañ ci moom ba àgg di nettali génnam àddunaam, waaye mu bàyyi fi ñeelal diini islaam loo xamante ni néew na ku ko liggéeyal diini islaam. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mu bàyyi fi xam-xam boo xamante ni amul benn suufiyanke boo xamante ni andi na xam-xam boobu noonu ci ñu jiitu ak ci ñu mujj. Ndax lan? Moom moo raw képp ku dut moom. Cheikh Ahmad Tidiane mooy tëbb mboolem góor Yàlla yi, mumiddu rijaalillahi wa saaqihim, mooy tëbb góor Yàlla yi te moo leen di nandal. Dégg Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne qadamaaya haataani ala raqabati li awliyaa illahi min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Sama ñaari tànk yi mu ngi ci kaw mboolem ndëggu waliyu Yàlla yi ba Yàlla bindee aadama ba yowmal qiyaama. Suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne ñaari ndëggu tànk yooyu daal mooy ndëggu shariatu ak ndëggu li nga xamante ni mooy xaqiqa. Kon jàppal na Cheikh Ahmad Tidiane yi lépp loo xamante ni mu ngi koy jëfee daf koo teg ci diine bu wér, ci diine islam bu wér, ci qawaid yi nga xamante ni boroom xam-xam yi tënku nañ ko ne yii mooy qaida diine yi nga xamante ni su Yàlla suñu boroom ci yooyu la ñuy tënk. Xam nga boroom xam-xam yi ahkaamu shar'iyya al islamiya wala ahkaam shar'iyya al islamiya yi nga xamante ni am na yenn ahkaam yoo xamante ni dañ naan ahkaamul xabariya la, te ahkaamul xabariya yooyu noonu mooy yi nga xamante ni ijtihaad mooy luñ tuddee ijtihaad ci diine moom munu cee nekk, li mel ni sifaatullahi taala ak tamit yi nga xamante ni ay xebiyaat la. Xam nga Yàlla ay melokaanam ak ay turam yooyu ñoom qadimun la azali. Yi nga xamante ni ay xebiyaat la tamit yooyu noonu Yàlla rek mooy ki nga xam wala koo xamante ne Yàlla xamal na ko ko. Di wattandikuloo ñi nga xamante ni léeg-léeg dañuy wax ne Yàlla dong moo xam li nga xamante ni mooy xaybu. Yàlla yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yenent rek Yàlla dina ko xamal lii di xaybu, te loolu alquran juñu na ko, mooy lim def istisna ne illa man irtada min rasulin.
Kon yenente bi Yàlla léeg-léeg mu xamal ko li nga xamante ni mooy alxaybu, dégg nga. Te boroom xam-xam yi wax nañ ne min rasulin bii tamit kadalika mun nañ cee déggee tamit koo xamante ni Yàlla jagleel na ko mu xam xaybu ci ñi nga xamante ni àgg nañ ci maqaama siddiqiyatu, comme ni nga xamante ni Abubakar Siddiq bi muy génn àdduna xamle na lan moo nekkoon ci biiru soxnaam bi nga xamante ni moo ëmboon, mu wax ne ko doom bu jigéen lay nekk, te loolu xaybu la, dégg nga. De toute façon, en tout cas ay point la yoo xamante ni daanaka duñ ci xóot lool, ndax daanaka taxuñoo jukk. Waaye liñ bëgg a wax mooy ne am na beneen tamit boo xamante ni al ahkaam al amaliya la, al ahkaam al amaliya. Ahkaamul amaliya yooyu nag boroom xam-xam yi ci lañ def istintaaj li nga xamante ni mooy ci awamirullahi, ci lu waajib wala ci mandub wala ci xaraam wala ci nadb, dégg nga. Waajib mooy li war, mandub mooy luñ sopp, xaraam mooy lu Yàlla xaraamal, nadb nag mooy lu Yàlla bëgg sopp ko, wala li nga xamante ni mooy mu baax te mooy juróomeel bi. Te bu ñu waxee waajib mooy lépp loo xamante ni def bi dafa war, bàyyi ko, soo ko bàyyee am ci bàkkaar. Loo xam ne boo ko defee Yàlla jox la ci yool, soo bàyyee Yàlla jox la ci bàkkaar, loolu mooy waajib. Exemple lu bari na ci diine. Bu ñu waxee manduub nag mooy loo xamante ni boo ko defee Yàlla yool la ci, waaye boo ko bàyyee amoo ci bàkkaar. Xaraam nag mooy loo xamante ni soo ko bàyyee am ci yool, boo ko defee am ci bàkkaar, loolu mooy lu xaraam. Karaahiya nag mooy lan? Luñ sib al karaahiyatu mooy loo xamante ni soo ko bàyyee dinga ci am yool, waaye tamit soo ko defee dañ koo sib rek, Yàlla ju la ci bindal bàkkaar. Mu baax nag mooy dañuy wax ne mooy lu nangu ñaari anam yi rek. Ahkaamu sharia al islaamiya ñoo ngi noonu. Ahkaamu sharia islaamiya yooyu noonu, lan mooy cosaan bi? Mooy alquran ak sunna, fa lañ koy jëlee, wala ijtihaadul ulamaa yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ummati la tajtamiu ala dalale, dégg nga. Ijtihaad yooyu nga xam ne boroom xam-xam yi ñoo ngi koy génnee di ko def ci ay fatawa, yooyu tamit dañ ci istidlaale ci suñu côté diine. Te imaamul Sha'raani waxoon nañu ne an alxaqiqata suufi faqihun amila bi ilmihi la gayra, fa awrasahu llahu al ittilaau ala daqaiqi shariati wa asrariha xatta saara mujtahidan fi tariqati wal asraari, kama huwa sha'nu al a'immati al mujtahidin fi al furuci shar'iyya. Mu ne dëgg-dëgg suufi daal buñ ko waxee mooy koo xamante ni am na xam-xamu zahir, waaye muy góorgóorlu ba lam jàng mu di ko jëfee, Yàlla xamal ko ci jëfee jooju noonu ay mbóot ak ay sew-sew ci diini islaam, ba nga xamante ni Yàlla dana ko ilham, dana ko xamal xam-xamu la dunni ci góorgóorlu googu nga xam ne mu ngi koy góorgóorlu. Comme ni nga xamante ni ku am xam-xamu zahir yaa ngi def ijtihaad di génne leen ci furuaat yi nga xamante ni mu aju ci diini islaam. Kon ci wax ji da ngay déggee ci ijtihaad bi ñu doon wax sànq ne ijtihaad ci usul yi moom duñ ko def, waaye bu ñu def ijtihaad ci furuu yi dong la ñuy defee ijtihaad. Dégg kon te Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne alquran bii ñuy jàng am na tafsiru zahir ak baatin ci juróom-ñaari niveau ba ci 70, ci juróom-ñaari niveau ba ci 70. Yaani mun ngaa tafsir yoo xamante ni ci zahir alquran ci ay xam-xam yoo xamante ni dafay toll juróom-ñaar dem ba dépasse juróom-ñaar dem ba 70 yoon, muy 70 fois. Ci baatin tamit kadalika mun ngaa commencé benn ba juróom-ñaar dem ba 70 ci ay xam-xam baatin yoo xamante ni dayoom kenn xamu ko. Da ngay xool rek baat ak bismillahi rahmaani rahim yi Ali ibn Abu Talib wax na ne baatu ba bi rek, ba bi nga xamante ne boroom xam-xam bi dafa wax ne mooy bihi kaana ma kaan, bii kon bii kaana ma kaana, bii kaana ma kaana, wa bii yakun ma si yakun. Baa boobu noonu Ali ibn Abi Talib ne mun na cee bind ay xam-xam yu bëri yoo xamante ni buñ ko doon sëf gëleem du ko àttan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam dañu fa am ñaar, fa am xismu aam ak xismul xaas. Xismul aam ci waxam ak xismul xaas tamit kadalika ci waxam. Xismul aam ci waxu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xismul aam bi mooy yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon waxee aamatu naas ci shariatul islamiya. Loolu axkaam ak yooyu noonu dañ koo taxdiid, dégg nga. Comme exemple julli nii lañ koy defee, ci heure yi lañ koy def. Woor tamit kadalika nii lañ koy defee, ci heure yi lañ koy def, dégg nga. Demet ba axkaam yi nga xam jeex ci yu demee noonu. Xaaj bii nii jeex na. Kañ la jeex? Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna. Yàlla wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum islaama diina, wa raditu lakum al islaama diina. Ci boobu la jeex. Deuxième xaaj bi mooy alxismu. Deuxième xaaj bi nga xamante ni xawaasi dong ñoo ko am, boobu nag moom ba léegi moo ngi continuer. Bii moom laa yanqatiu bi wafaatihi sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi moo ngi continuer, moo ngi am continuer ba léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañut di jox ay xam-xam ñi nga xamante ni ñoo jagoo xam-xam yooyu noonu ba léegi. Seydina Cheikh sa wax na ci waxam ne wa man tawahama annahu sallallahu alayhi wa sallam inqataa jamia madadihi an ummatihi sallallahu alayhi wa sallam ka saairil amwaati faqad jahila rutbata nabi sallallahu alayhi wa sallam wa asaa al adab ma'ahu wa yaxsha alayhi an yamuuta kaafira in lam yatub min hada al iqtiqaad. Mu ne képp koo xam ne dafa yaakaar na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay madadam ci ummaam bi dafa jeex comme mboolem way dee ñi, mu ne kooku moo réeree daraja gi Yàlla jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kooku sax moo ngi ñaawal adab, mooy amul tëg adab ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku moo ngi ragal moom Cheikh Tijaani yi mu dee ci yéeféer bu fekkee ne tuubut ci pas-pas bi nga xamante ni am na ko. Kon Cheikh Tijaani loolu la wax. Lii nga xamante ni mooy salaatul faatihi kalaamul ilaahi la. Li nga xam ni mooy jawharatul kamaal yi kamaalu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu mooy lan? Mooy salaatul faatihi mu ngi jógee ko ci xadratul qudsi, ci pee Yàlla bu kawe bi fa la jógee ko. Mu jawharatul kamaal yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Cheikh Tijaani jahratan laa manaaman, moo ko jox yaqdatan laa manaaman. Kon loolu mooy ñaar yi nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanee tey. Xam nga waxu Yàlla yi dañoo bari. Waxu Yàlla alquran ci la bokk, injil ci la bokk, Tawraat ci la bokk. Ilhamaat yi nga xamante ni tamit Yàlla mu ngi koy wàccee ci góor Yàlla yi, ilhamaat yooyu tamit dañ koy boole ci kalaamul ilaahi. Yàlla wax na ci alquran ne qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jina bi mislihi madada. Kon kalimaatul ilaahi dara mënu koo jeexal. Yàlla mu ne su fekkoon ne danga jël géej nga def ko mu nekk daa pour bëgg a bind, Yàlla di wax, mu ne géej dana jeex te Yàlla waxam du musa jeex. Salaatul faatihi nag Yàlla mu ngi ko feeñal ci xutbul Bakari Atunisi. Xutbul Bakari Tunisi kenn la woon ci góor Yàlla yi nga xamante ni Dañoo boole woon xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Li mu bind ci ay téere kenn xamut nim toll, te am nañu yéegal askanam ba ci Abubakar Siddiq. Ay góor Yàlla woon boo xamante ne doon na ñaan Yàlla, Yàlla jox ko salaatu bi gën ci mboolem salaatu yi. Yàlla feeñalal ko salaatul fatixi bi nga xamante ni Cheikh Tijaani yi moo ko tuddee woon al yaquutatul farida. Cheikh Tijaani noonu la tuddee woon salaatul fatixi. Dégg mu ne mu ngi gis moom Xutbul Bakri nee na mu ngi gis salaatul fatixi ci feuille boo xamante ni waraqa nuuraaniya la, feuille la boo xamante ni lumière moo nekk ci feuille bi, ñu bindee ko salaatul fatixi, ñu bind ci feuille bi salaatul fatixi. Mu ne feuille bi su fekkee danga koo taxawal bind yi dafay taxaw, su fekkee danga koo juutal bind yi tamit dafay taxaw. Te bokk na ci màndarga yi lu góor Yàlla yi wax ci kalaamul ilaahi yi, bu fekkee dañ ko bind, loolu bokk na ci màndarga yi. Ay kalaamul ilaahi yi nga xamante ni Yàlla feeñal na ko ci góor gu baax koo xamante ni daf doon jaamu Yàlla ba Yàlla feeñal ci moom la muy feeñal, ba Yàlla jox ko ci moom la mu koy jox ci lenn ci ay mbóot ñu tuddee ko kalaamul ilaahi yoo xamante ni Yàlla jox na ko ci ndigal. Yàlla suñu boroom dafa ñu wax ci alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak i ay malaayikaam ñu ngi julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne yéen jullit ñi gëm, na ngeen julli ci moom te na ngeen sëlmal ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatul ibrahimiya moom la joxe, waaye ginnaawam ak bëri na saxaaba yi ay salaatu yoo xamante ni kenn ku nekk génnee na ko. Xam nga léeg-léeg nga dégg ko wax waaye salaatul faatixi bidaatu la. Xam nga bu ñu waxee Muhammad ñun ñëpp lu ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam, am ñuy wax sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Yooyu yëpp ñuy wax nga xam ne miin nañ ko lool. Sag bu ñu waxee Muhammad ñu wax sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ndax loolu dañ ko mës a dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, musta am. Loolu moo tax bi ñuy commencé ñu jéem a laytaayal lenn ci ay ahkaam yoo xamante ni dañ koy commencé ci lii ñi bëgg a wax ci salaatul faatihi wala ci jawharatul kamaal, ba nga xamante ni dinañ sóoraale koo xamante ni dafay wax léppam ci ay texte yuñ bind rek, ñu sóoraale ko bu baax a baax ba nga xamante ni du am lum jëm sufiyanke yi. Yàlla moom ngëneelam te moo koy jox ku ko neex. Inna fadla bi yadillah yutihi man yashaa. Kenn munta konte ay lim ay ngëneelu Yàlla, kenn mun ko tënk tamit. Te góor Yàlla yi seeni wax, waxal li waa ji waxoon rek noppali ko. Kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum humu. Waxu góor Yàlla yi du man mii maa koy dégg, parce que man man la, ñoom ñoom lañ. Yaani man mii fi ma toll mën na am mënuma dégg seen ak wax ci soriwaay. Salaatul fatihi, jawharatul kamaal yi, da ngay gis ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi commencé ci allahuma, allahuma. Ci allahuma nag li gën a siiw ci liñ wax mooy yaa allahu lay tekki, mooy yow Yàlla. Yaa allahu lay tekki, mooy yow Yàlla. Allahuma, allahuma nga xamante ni uluhiyatu la, xam ne lim làmboo ci ay maratib kenn xamul nu toll.
Xam ne ismul martaba bi nga xamante ni muy Allahu, xam ne Yàlla kese moo ko jagoo, mooy allahuma. Xam nga Yàlla ci turam yi muy asmaullah xusna yi, boroom xam-xam yi wax nañ ne am na turam yoo xamante ni ci asmaullah xusna yi, tur yooyu noonu mun nañoo def taalluq ci moom, mun nañoo def taxalli ci moom, ci tur yooyu. Yani tur yooyu ay melokaan la yoo xamante ni yow mii doomu aadama mun nga jéema melokaanoo melokaan yooyu noonu pour sa jikko. Mooy nga dégg Yàlla turam bokk na ci aljawaadu, mooy ku tabe, yow nga tabe. Ne Yàlla arrahmaanu day ku am yërmande la, yow nga am yërmande ci ñëpp. Yàlla wax na ne rahmati wasi'at kulla shay, yërmande moom Yàlla dafa yaatu ci lépp, yërmande dafa yaatu ci lépp. Kon salaatul faatihi mu ngi jógee ko ci pee Yàlla bi. Salaatul faatihi bari na ay ngëneel, ngëneel yoo xamante ni kenn mënu koo takk, kenn xamul dayoom tamit nam toll. Bokk na ci ngëneel yooyu noonu, Qutbul Bakari yi bi mu amee salaatu bii nii dafa wax ne moom Qutbul Bakari ne képp koo xam ne jàng na salaatul faatihi maratan waaxida benn yoon, jàng na ko benn yoon, ne mu dee dugg safara, mu ne bu tase Qutbul Bakari ci àllaaxira na ko poñe. Yani jullit boo xam ne jàng na salaatul faatihi benn yoon mu dee moom kooku noonu mu dugg safara, Qutbul Bakari nee na na ko poñe keroog àllaaxira. Moo taxoon wax nañ ne Qutbul Bakari daf daan def ne bu daan jàng salaatul faatihi daf koy jàng ak mbooloo, mu jàngee ba pare ba mu jeex mu wax ne idhabu fa antum tulaqa, dem leen yéen ka gore ngeen ci safara. Salaatul faatihi dafay kafaara bàkkaar. Sama Tijaani bind na ci benn risaala di wax ne yéen samay taalibe, bàkkaarkat ci jamono ji bari na lool ba nga xamante ni dafa mel ni nit ki munta tàqale kook bàkkaar. Mu ne bàkkaar yaa ngi wàcc di tuuru comme taw ni muy tuuroo. Mu ne waaye nag na ngeen bëri di def mukafaraatu dunubi, wa aakadu dhalika salaatul faatihi lima uliq fa innahu la tatruku min adunubi saadatan wala faadatan. Mu ne te lu gën a feddali ci li nga xam ne mooy kafaara bàkkaar bokk na ci salaatul faatihi. Mu ne salaatul faatihi du bàyyi nit, du la bàyyi benn bàkkaar. Kon daal soo bëggee mucc ci bàkkaar, soo bëggee di kafaara sa mboolem bàkkaar yi, na nga taqoog li nga xamante ne mooy salaatul faatihi lima uliq. Ba tey bokk na ci benn salaatul faatihi dafay tolloog 600,000 ci beneen salaatu bu nekkul salaatul faatihi. Mooy 600,000, mooy 6,000, 600,000, kon 600,000 ci beneen salaatu bu nekkul salaatul faatihi. Benn salaatul faatihi dafay tolloog 600,000 ci beneen salaatu bu nekkul salaatul faatihi. Kon Yàlla mooy def ngëneel ci fu ko neex. Wallahu dul fadlil azim. Bokk na ci ay ngëneelu salaatul faatihi mooy képp koo xam ne yaa ngi koy jàng di nga dee ci ngëm, di nga dee ci al iman. Képp koy jàng salaatul faatihi di nga dee ci bi ngay dee yaa ngi nekk ci al iman, mooy ngëm Yàlla. Bokk na ci ay ngëneelam salaatul faatihi moom tamit daaminatun la li xayri dunya wal axira, daf lay garantil yiwu àdduna, daf lay garantil yiwu alaxira. Waaye nag ngëneel yii yépp ñu wax nga xam ne lenn la ci ngëneelu salaatul faatihi, kenn du ko am lu dul ci condition yii nii, lu dul ci ay surut yii nii ñu wax, ñu bëgg wax. Bu njëkk bi mooy Iznul seyxi duuna may ni mooy nga am ndigal, nga am ndigal ci jàng bi, ndigalu xaas moom lañu wax nag, nga am ndigal, ndigalu xaas moom lañu wax. Beneen bi mooy comme ni ko boroom muniyatu andee, mooy iqtiqaaduhu thumma iqtiqaadu annaha qad barazat min xadratil xaybi liman lahu sarat. Nga am pas-pas ne lii muy salaatul faatixi bii mu nga jóge ko ci pee Yàlla bu sell bi, nekkutu waxu doomu aadama. Kon ñaar yooyu mooy condition yi nga xamante ni soo ko defee di nga am lii nga xamante ni su fekkee nekk na ci yow, kon di nga am li nga xamante ni wax nañ ko ci ay ngëneel. Jawharatul Kamaal yi nga xam ne moom lañ bëgg a tëjee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Cheikh Ahmad Tijaani yaqadatan la manaman. Yonent bi moo ko jox moom. Kon Jawharatul Kamaal mu ngi jógee ko ci xadratu nubuwati, mu ngi jógee ko ci pay Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit maanaa ya fa nekk rek ci ay baat suñ ko doon firi mun na am dinañ dund ba dee, te maanaa ya nekk ci firi salaatul Jawharatul Kamaal mun na am du jeex. Benn yoon bi ngay jàng bokk na ci ngëneelam, mooy benn yoon bi ngay jàng Jawharatul Kamaal dafay tolloog sabalu mboolem mbindeef yi, dafay tolloog sabalu mboolem mbindeef. Képp koo xam ne tamit yaa ngi koy jàng ci laab juróom-ñaari yoon ci booy nelaw, di nga gis Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nga ko gis. Kon lii ñu wax rek doy na ngëneel ci Jawharatul Kamaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko gis texe nga. Te bu fekkee yaa ngi saxoo ko juróom-ñaari yoon ci Jawharatul Kamaal ci booy nelaw nga di ko jàng, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga ko gis. Te boo koy jàng di nga am mahabbatul xaas bu jógee ko ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii moom lañ bëggoon a tënk ci ñaari salaatu yi nga xamante ni kenn mënta wax tariqa tijaaniya doo leen tudd, muy lan? Salaatul faatihi muy Jawharatul Kamaal. Ànd ak liñ ci wax nag benn toq la rek ci géej bi. Kon suñu waxtaan ci dund ak jaajaaru Cheikh Ahmad Tijaani yi fukki parti la ak ñett, muy treize. Treize nag mooy ahadu. Ahadu moom lim lay junj mooy ahadiyatu. Ahadiyatu goo nga xamante ni boo jëlee Ahmad muy turu Cheikh Ahmad Tijaani yi ci ahadi ci ahmadiyatu niroo naag lool, wala nga ne ci maratibul butuun yépp, ci maratibul butuun yi nga xamante ni ay junj la ci maqaama Cheikh Ahmad Tijaani yi niroo na lool. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla liggéey bii ñu liggéey, yal na Yàlla gërëm ko, yal na Yàlla fay ñu ko. Waaye ñi nga xamante ni tamit ñoo ngi sonn pour nit ñi di ko déglu, ñu ngi ñaan Yàlla jox leen seen càkkutéef yépp ci zaahir ak ci baatin. Kon ñu ngi gërëm Alsaan bu baax ci yittewoo gu yittewoo lii, di ko ñaanal Yàlla ci barke Cheikh Ahmad Tijaani, Yàlla faj mboolem soxlaam, soxla gum am rek, bu zaahir ak bu baatin, bu mag ak bu ndaw, bum xam ak bum xamut. Ñoom ñaan Yàlla, Yàlla faj ko, yal na Yàlla boole ko ci ñi nga xamante ni dañuy am mahabbatul xaas ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi lépp lu jub ci dépp ñuy waxtaan ba léegi ci dund ak jaajaaru Cheikh Ahmad Tijaani yi, ñoo xam ne ca Yàlla la. Lépp lu ci dëng, ñu xam ne ci ñun ñii la, dañuy juum, matuñ, xamuñ, dañuy jéem. Ñoo ngi ñaan Yàlla nangul ñu jëf ji. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.